Ndereb TV, la première chaîne en ligne qui vous fournit toute l'actualité en temps réel, une couverture de l'information économique, politique, financière, technologique et sportive au Sénégal. Ndereb TV, toute l'actualité sénégalaise du jour, site d'information sur les news, actu politique, économique et sport. Ndereb TV, la chaîne qui nous
Fii maa ngi taxaw ak Serigne Khadim Sène, muy kenn ci ñi nga xamante ne nii Yàlla dogal na ñuy faral di gëstu. Mu mel ni bu teewee ci bis bi tey, faw ñu talal ko suñu micro, laaj ko ana tey bis bi nan la ko dundee, ak tam buñ doon orienté ci bis bi, ana lan mooy taxawaay dëggi-dëggi bés bi tey.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara bu baax ak fu waay mënti nekk si seen bii di Ndereb TV. Sëñ Ousmane, ñoo ngi lay ziyaar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di sant bu baax si dalal bi, di ziyaar bépp mbokku jullit rek bu fi ne ak mbokku taalibe, di sant bu baax nag si wàccuwaay wi ngeen nu jox ak laaj wi nga laaj lu am solo la. Bis bi moom, ni ñu ko dundee la si njëkk mooy sant nañ Yàlla si fekke giñ ko fekkee, ndax ku Yàlla dimbali nga fekkee taxawaay wu mel nii, doy na nga sant si Yàlla. Kàddu yi ñu fi jot a dégg it, dégg nañu ko te xam nañ ni loolu rek moo war ay jullit si bërëb bu ñu mënti nekk. Bis bi nag, si gàttal, li ko sabab mooy pose première pierre jumaa ji di jumaay Touba Ndereb. Nga xam ne ni ko kilifa gi leerale, jumaa ju yàggoon la, du jumaa ju bees. Ay nag tolluwaay jamono moo dem ba laaj ñu yeesalaat ko, yokkaat ko, ndax loolu moom jamono moo koy laaj. Te Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa waxoon ni bu leen ŋàññi mukk jamono, ndax jamono Yàlla laa tasubbu dëhra fa inna dëhra huwa Allah. Kon nit ñi rek ñooy am seenu soppeeku, waaye jamono moom du yàqu, nit ñey yàqu, waaye jamono moom du yàqu mukk. Jamono nag bu demee ba laaj lenn, lislaam da koy wuy sa sam laaj, ndax xam na ne jamono lépp doxalinu suñu borom la. Su laajee ñu yokkaat yaatal, dañ ko say wuy sa. Loolu moo tax si biir sax àttewu chariatul islam mu am loo xam ne bu ñu demee ba jamono am lu mu indi, dañuy nattaat xool diine bu ñu nattee si lii nan ban taxawaay la si diine war a mën a am, lii it nan lañ ko mën a àttee, ndax dañu xam ne jamono day dox di xewal yoo xam ne xewut woon. Kon nag bu ñu fa tollee, ñu war a yeesalaat jumaay Yàlla ji nga xam ne kenn mënu koo moom, duñ fi jaamu kenn it ku dut moom. Kon loolu war na bépp jullit mu taxawaat si. Ni nga ko waxee nag, jumaa nag kenn moomu ko ku dut Yàlla, ndax wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Jumaay moom Yàlla rek moo ko moom, te Yàlla rek lañ fa war di woo, moom rek lañ fa war di saabal, moom rek lañ fa war di tudd, la jëm si moom rek lañ war a def. Moo tax lépp lu dagan it ñu mën koo defee si biir jumaa, moo xam muy takk sëy, moo xam muy toog waxtaane fa mbiru jullit ñi ak lu mu mënti doon, ak jàngale fa comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa defee, nga xam ne lépp si jumaa la ko daan defee. Looloo tax comme Yàlla moo ko moom, kon lépp lu jëm si Yàlla mënees na koo defee si biir jumaa. Bu ñu demee nag ba waa Touba Ndereb yëg ne war nañoo defaraat jumaa ji, loolu lu am solo la, ndax kat ni nga ko waxee nag, jumaa moom du jumaay kenn. Waaye nag bu ñu tuddee Serigne Touba si mbir yi, mat naa bàyyi xel. Serigne Touba du aw tarixa, Serigne Touba du aw yoon, du lenn lu dul lislaam gim fi fekkoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi ko, moom la ñëw di yeesal si. Te wax na ko si ay mbindam si yu bare bare. Kon bu ñu nee Serigne Touba rek, nee nañu lislaam. Ma joxe ko misaal bu gàtt bi ko am ku ñëw si moom di ko laaj ne ko: Mbàkke, man ka dama la doon laaj ñan ñooy sëw nit, ndax dañuy faral di gis si bindam muy wax samaw nit, da koy wax si bindam lu baree baree bari. Gis nga, yaa xaw mi furxataani bittiqaay, yéen samay nit, lakum ladal futuuri wal liqaay, yaa xaw mi furxataani bittiqaay, am ngeen ñaari mbégte si weeru koor gi nga xam ne moom la ñu génn, muy su ngeen di dog ak bu ngeen dajeeg seen borom. Mais sama nit la indi, ij'al ruju'i ilaa qawmi saadatana, sama nit la indi. Ñu ngi ko laajee ñan ñooy sëw nit, Yàlla dogal jumaa ji nodd bi jibee fa, sëriñ bi teewlu nodd bi ba mu mat, ndax buñ daa noddu du wax, day teewlu ba mu mat. Bi mu teewloo ba mu mat, sëriñ bi ne ko: képp koo xam ne woote bi bu jubee nga wuyu ji rek, sama nit nga bokk. Kon loolu moo tax a jug sëriñ bi. Léegi nag dama koy indi misaal ci sëriñ bi, fonk gi ma fonkoon jumaa. Dëkkam yëpp gis nga ne boo demee la fa gën a taaru, gën faa rëy, gën faa màgg, mooy jumaa ji nga xam ne mooy suñ doon wax néegub Yàlla, moom mooy néegub Yàlla si biir kii ba dëkk ba. Te it dëkk bu ne seenu dëkkuwaay nu mu toll, jumaa ja war na koo mën a dàkk.
Kon loolu bokk na si fonk lislaam. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam demal si dëkkam bii di Makkatul Mukarrama, boo fa demee jumaa ja ngay njëkk gis te mooy lu taaru. Yonent Yàlla Ibrahima bokk na si liggéeyam ya gën a rëy mooy Kaaba gii mu tabaxal suñu borom. Boo ñëwaatee it Madinatul Munawwara, boo ñëwee ba mu fa ñëwee jumaa ji la njëkk a taxawal. Si sancam woowu muy wax ku nekk di bëgg koo dalal ba gëléem ga dem ba fa mu dem kër borom kër ga joxe ko addi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa di wecceeku kër ga ngir moom ko si moom gu dagan, waaye moom la def jumaa ja. Kon fu mu dem rek jumaa lay njëkk a taxawal. Nga ñëwaat Touba, sëriñ bi noonu la def dëkkam yëpp, Daaru Xuddoos, Daaru Salaam, foo dem jumaa ji ngay njëkk moo lay wan ne dëkk baa ngi. Loolu nag fonkeelu jumaa la, te loolu du leen lul fonk sunu borom. Kon nag jumaa dëkk bu taxaw bu ne, rawatina nga tuddoo si sëriñ bi, war ngaa fonk loolu. Kon nag bu ñu demee ba nit ñi yëgaat ne war nañoo yeesal lii, tegaat ko ci aw yoon, def ko nu gën a jekkee, loolu akub sant Yàlla, donte yàgg na fi, waaye nag defaraat ko, tegaat ko mu dëpp ak jamono, loolu ak sant Yàlla. Kon képp koo xam ne da ngay tudd si sëriñ bi, loo war a fonk lool la, loo war a fonk lool la moom jumaa. Nekk si di liggéey, def saw ñàkk, def saw kàttan, te bu julli jotee nga julli si. Ndax dañuy wax ne barkeelu buñ la ko joxee si mbubb, la ko tax a jug mooy nga solo. Buñ la joxee barkeelu loo xam ne ñam la mbaa naan, lekk mbaa naan moo ko tax a jug. Waaye nag buñ la joxee barkeelu goo xam ne ak jumaa la, julli nag am na si solo lool nga ko say taxawal. Ba xam naa ni yeneen laaj ñëw rek.
Ak sa Serigne Khadim Sène, leeral bi am na solo, am na solo, macha Allah. Ñi comme ni nga xam ne noonu lañ ko junjee woon, mbokki taalibe yi ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci kër gi di Ndereb TV, yaakaar naa amati nañ mbégte ak contentement bu baax a baax ci leeral gi, te xam ne loolu dafa bokk ci bés bi. Kon Sëñ Saliou, daanaka noonu foofu la ñu koy wàccee suñu kàddu rek, jéem a xool yeneen mbokki taalibe yi incha Allah. Maa ngi taxaw ak sëñ Daouda Diack di kenn ci mbooloo mi nga xamante ne nii ñoo yore liggéey bi. Sëñ Daouda, gis nga bés bi ni mu demee depuis démb ba léegi, ñu ngi ci barab bi di nekk ci waajtaay bi ba fii ñu yegg si nii tey. Xam naa amoo jot sax, waaye dañuy fexe rek am ci yow bu dee une minute nga leeral ñu ana lan mooy taxawaay bi tey jii ci bés bi, fi ngeen dalee ba fi ngeen toll nii tey.
Waaw, Seydina Ousmane, ñu ngi leen di siyaar yéen waa Ndereb TV, di sant Yàlla bu baax a baax ci bis bi nga xamante ne nii doon nañu ko waaj ba Yàlla dogal ñu egsi ci bisu tey. Mu mel ni ñu war a tàmbaliwaat liggéeyu jumaayu Touba Ndereb bi nga xamante ne nii mag ñi ñoo ko fi tegoon lu mat 30 at ci ginnaaw. Ñu dem ba toll ci war koo yeesalaat, dem ci sëriñ bi waxtaan ci ak moom, muy sëriñ Muntaxa, yàlla na fi Yàlla yàggal te wér, ak sëriñ Modou Mbenda itam, te may leen te ñu ànd ko ak ñoom. Mu mel ni comme ni nga ko waxee rek, ñun ay ndaw yoo xamante ne nii liggéeyal Yàlla yoonu lislaam, liggéeyal Yàlla ci yoonu lislaam nag ñu war koo tàmbali fii ci suñu dëkk bi nga xamante ni mooy Touba Ndereb. Ñu Yàlla dogal ñu gànne fi jamono ba Yàlla dogal ñu jàngee fi ci Al Azhar bi ba taxawee fi ay liggéey yoo xamante ne ni dañu koy liggéeyal lislaam. Mu bokk ci lii nga xamante ne nii mooy juma bi nga xamante ni mooy jumaay Touba Ndereb bi. Mu comme ni ma leen ko waxee woon rek, mag ñi tàmbali woon ko, ndaw ñi dem ba toll ci war koo yeesalaat, ñu bokk ca ndaw ñooñu. Ñun nag dañu di ay ndaw yoo xamante ne nii rek fas yéenee dox ci ndigal rek te bàyyi tere yi. Lépp loo xamante ni mag ñi bëgg nañu ko ba ñu xam ne bëgg nañu ko ak sëriñ bi, lii suñu yite rek mooy def loola. Lépp loo xamante ne ni mag ñi bëgguñu ko, muy li nga xamante ni moom la lislaam bañ, kenn fas nañu yéene kenn duñu ci seen. Ñun nag ñu ngi toog fii rek nekk ay ndaw di fas yéene liggéeyal lislaam, tàmbalee ko nag ci suñu dëkk bi li ñuy wax ne li ñuy wax xubul watani minal iman, bëgg sa réew mu ngi bokk ci jaamu Yàlla. Kon ñun nag bëgg suñu dëkk bi mel comme Touba, waaw, ndax bu mën da mel ni Touba itam nu liggéey ci ba nga xamante ni ku fi dugg rek di nga sant yëg Touba, di nga yëg Touba ci dëkk bi. Ñun daal foofu la ñu nekk, ñu ngi sant bu baax a baax, di gërëmaat itam Waa Ndereb TV, yàlla na Yàlla yokk seen taxawaay te Yàlla may leen ba nga xamante ne nii fépp fees di dégg télé rek dinañu fa dégg Ndereb TV ci barke yonent bi.
Amiin. Sëñ Daouda, wax ji am na solo. Léegi li nga xamante ne ni mooy doon sama mujjantalu question mooy wolof dafay wax ne ku yokkul ku ne rek yaa wàññi, te yaakaar naa comme mag ñi bay nañ seen waar ba toll fii, ndaw ñi nga xamante ne ñu ngi ci dëkk bi tey, ana ban message mooy moom nga leen di lancer pour que ñoom itam ñu gën a def pësteef ci liggéey bi?
Ndaw ñi daal, li ma leen di lancer mooy ñu roy ci ndaw ñu baax ñi rek, ndax àdduna moom ñaara fi nekk: da ngay roy ci ndaw ñi nga xamante ni dañuy liggéeyal lislaam, wala nga roy ci ndaw yi nga xamante dañuy liggéey beneen côté. Ñaar yooyu nag, foo ci roy rek dina am foo jëm, fu mu la jëmee. Ñun nag, fi nga xamante ni fa la ñu fas yéenee doxal suñu lépp mooy fas yéene liggéeyal lislaam rek. Suñu yëngoog suñu dal lépp mooy fas yéene liggéeyal lislaam, te di ci woo suñu bokk yi nga xamante ne nii ñoonu mag ak ñi nga xamante ne nii ñooy suñu génération ak ñi ñu féete mag. Ñun daal, lépp loo xamante ne nii ñu ngi koy yëngu, ñu ngi ko fas yéene yëngu ci li nga xamante ne nii mooy lislaam, te di ci woo suñu mbokk yi ak suñu xarit yi ñëpp ñu fas yéene liggéeyal lislaam, ndax loolu rek a fi nekk. Waaw, loolu rek moo fi nekk, liggéeyal lislaam rek moo fi nekk.
Jërëjëf sëñ Daouda, macha Allah, leeral yi am na solo. Waaye gis naa ne maquette bi, comme niñ ko présenté, ku ne xam na ne nekkul loo xam ne budget bu ndaw la. Ndax loolu yéen a ngi koy bàyyi xel bu baax a baax?
Waaw, maquette bi moom, boo ciy wax damay sawar, damay kontaan, ndax ki ñuy wax monsieur Kandji, te mu nekk architecte bu mag boo xamante ni mu nga fare fa Dakar di liggéeyal sëriñ bi. Bi nga xamante ni Yàlla dogal na ñu waxtaan ba Yàlla wane nu ak moom ci baaxu sëriñ bi, moom moo jël liggéey bi ci loxoy boppam di ko taxawu. Taxaw boobu mu koy taxawu nag, ñu am ci lu kawe suñu njort, ndax lépp loo xamante ne nii lu war la ci liggéey boobu, moom moo koy taxawul boppam. Waaw, te itam wax dëgg Yàlla laaju ci dara loo xamante ni luy jëm ci mbirum boppam la. Kon li ñu ci mën mooy di ko sant te di ko ñaanal rek suñu borom yokk ko te dolli kattanam ba lépp loo xamante ni bëgg na koo liggéeyal lislaam rek mu fekk ko fi te nu fekkee na ko ñun ñëpp ci barke yonent bi.
Ah, jërëjëf, jërëjëf sëñ Daouda, leeral yi am na solo. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di ñaan Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi te boole ñu dimbali. Jërëjëf, ñu taxaw foofu rek wala ñu jàll ci yeneen mbokki taalibe yi. Jërë ngeen jëf.
Dolli itam di ñaanal suñu wajur wi, Sëriñ Jib Diouf, Yàlla dolli ko yërmande. Wax dëgg Yàlla, liggéey bi da cee liggéey liggéey bu am solo boo xamante ne nii Ndereb dootu ko fàtte, lislaam dootu ko fàtte.
Mu mel ni maa ngi taxaw ak Khadim Diack bi nga xamante ne nii moo nekk président Ànd Soqali Ndereb, muy association bi nga xam ne dafa nekk ci dëkk bi te lëkkale jeunes yi nga xam ne mboolem yu mel nii am na taxawaay yoo xam ne dañ leen ci woo wala boog dañ ko ci am. Mu mel ni ñu ngi taxaw ak président bi, ñu di ko nuyu bu baax, ne ko ana lan moo war a doon taxawaayu jeunesse bi en tant que ñu dëkk dëkk bi te ñu war a yeesalaat jumaa ji, Khadim?
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ñu ngi nuyu Ndereb yëpp, di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di ñaan sunu borom mu jubal, ndax li ñu bëgg a commencé kat moom rek moo mën a jubal te mën a wax lu leer, ndax ku ñu xam-xam ne moom suñu kàddu leerut te neexut, waaye ñuy ñaan suñu borom rek mu jubal lépp te luñ ci wax muy njëriñ, te it luñ ci wax itam mu doon loo xam ne nii mënul defar na ko kenn ku ne jàpp dugal ca mbalit ma, ndax du luy defar. Ndax fii ñu taxaw nii day taxawaayu kuy defar ak ku bëgg li nga xam ne moom lañ jublu, Ndereb jublu ko, muy liggéey bu rëy. Dañoo bëgg rek mu gën a yem, gën a rafet, gën a jekk te gën a gaaw te jig nu nun ñëpp Ndereb, ndax néegu suñu borom kat fu ñu wax ne foofu la ñu koy defaree, kenn ku ci nekk war naa fexe bala nga xam ne moom nga warloog moom ba bu ëllëgee bu suñu borom di laaj ñooñee di leen fay nga bokk ca ñooña. Lii ñuy liggéey nii bokk na ci li nga xam ne lu ñuy may ay point foofu la. Waaw, bu ñu ñëwee ci question bi nag mooy naka la ci jeunes yi Ndereb war a taxawee. Man ma jàpp ne wax dëgg Yàlla bi jumaa ji jeunes yi daan nañu wax naan war nañu koo changer, mu doonoon ay wax. Te bu ñu waxee nag ba ñu jublu ca loolee, net ku ci nekk war naa mën a góorgóorlu ca loolee ba la nga xam ne moom lañ ña ca sas nga mën koy joxe.
Soñ ñëpp, bépp jeune boo xam ne dafa nekk Ndereb, day soñ nga góorgóorlu.
Suñu borom bi subhaanahu wa taala, dañuy wax ne sëriñ bi moo yegg si noonu. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, nañu xam ne liggéey bi nga xamante ne moom lañ tàmbali woon nañu fi nga xamante ne ni fa tabarakallahu ahsanal xaaliqin moo gën a gën a gën a gën a am solo tey. Si noonu doomi Sëriñ Muntaxa mi nga xamante ne mooy xalifatul abdi taifatil muridina, fa tabarakallahu ahsanal xaaliqin. Waxaat bu baax a baax rek mbokki taalibe yi ne leen lii nekkul lu ndaw, ndax kat képp ko doomi dëkk bi yëpp fas yéene teg xeer wi nga xamante ne.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Mbokki jullit yi, mbokk yu tedd yi, mbokku dëkkandoo yi, yéen waa kër Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, njaboot ak lislaam, ñu ngi yëkkati suñuy kàddu ginnaaw bi ñu santee Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci ngën gi mbindeef muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di yëkkati suñuy kàddu muy kàddooy nuyoo, nuyoo bi gën ci lislaam, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kàddu yooyu suñu taxawee fii ci bërëb bu sell bii di ko yëkkati, danañu ko mën a teg ci loxool suñu kilifa, danañu ko mën a teg ci loxool suñu bunt ci lislaam, danañu ko mën a teg ci loxool suñu bunt ci kër Sëriñ Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, muy Sëriñ Cheikh Soukay Mbacke ibn Sëriñ Abdul Baaxe ibn Sëriñ Masamba Mbacke, di rakk di doom ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Bu ñu jëlee kàddu yi jox ko Sëriñ Cheikh Soukay, dañuy ñaan mu tegal ñu ko ci loxool kilifa gii nga xam ne tey kenn natablewul ne mooy Sëriñ Muntaxal Basiir, muy Sëriñ Bamba Mbacke. Sëriñ bi Mbacke, ci turu kilifa diine yépp, ci turu kilifa lislaam yi ci gox bi, microcentral bi limb na leen léegi, mënuñu leen a dellu. Ñoom ñépp ñoo ngi ànd ak nun, ànd ak mbooloo mi, ànd ak président daayira bi, ànd ak chef de village yi, ànd ak maire bi, ànd ak gox bi, di leen dalal jàmm, di leen ñaanal jàmm, di sàkku Borom bi subhanahu wa taala lii ngeen xam ne moom ngeen def ci bés bu rëy bii, ci bésub ñaan bii, ci bésub lislaam bi, Yàlla na ko sama Borom antul. Lii nga xam ne moom la ñu teg, muy teg xeeru jumaay, bëgg koo joyanti, rafetalool ko, Yàlla nañu fekke àggatali ci barakatu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Di leen sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen masawu coono, di wax ne le maire de la commune de Réfane ma ngi leen di dalal, le département de Bambey ma ngi leen di dalal, waaye di leen ñaanal jàmm. Xalifa général bi, yal na ko Yàlla dolli xéewal. Xalifa général bi, yal na ko Yàlla jox fan wu gudd. Ñaan googu buñ ko ko ñaanalee, dañ ciy boole Sëñ Amdi Mbend Fall di xalifa généralu Baye Fall yëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan ngeen ñaan jàmm ci réew mi, di ñaan ngeen ñaan xéewal bii nga xam ne moom la ñu def. Kenn ku ci am yéene, am ci kàttan, am ci man-man, def ko ci. Ñu ciy xaar ñëpp, di ci déglu ñëpp, di ci ñaakaar ñëpp, bañ cee xeeb kenn, lu ci waay def doyul. Ñu ngi leen di sant bu baax, ñu ngi leen di gërëm, di ñaanal jàmm réew mi, di ñaanal jàmm xalifa généraux yi, di ñaanal jàmm njiitu àdduna yi. Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Ñu ngi leen di balu ak di leen bal ak, te xam ne li Ndereb gépp yéene bari na, manunu, xamunu, waaye bëgg nanu. Am na fu sunu mbëggeel ak, mais xëy na sunu doole àggagu fa. Ñuy ñaan sëriñ bi nga ñaanal ñu ci barkeeb sa baay, ñuy ñaan sëriñ bi nga ñaanal ñu ci barkeeb Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ñuy ñaan sëriñ bi nga ñaanal ñu ci barkeeb lislaam. Lépp loo xam ne yéene nañ ko muy jàmm ci réew mi ak askan wi, Yàlla may nu nu àggale ko ci suñu sago. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen baal te di leen baalu. Wasalaam.
Jumaa ji dañ koy yaatal, defaraat ko ba mu bees, ba mu baax, ndax jumaa bu defee 40 at war nañ ko mën a toj, yaatal ko, defaraat ko, ndax ñun ñëpp ñu defar seen kër yi, dañoo war a defar jumaa ji ba mu rafet. Donc jumaa ji boo ñëwee def na 500 mètres carrés, ce qui veut dire que 500 nit war nañ fi mën a julli. Bu fi 500 nit jullee nag, defe naa ne loolu lu baax la. Ni ñu ko defaree nag yomb na, dañ koy defar ñeenti xutba, ñeenti sooroor, mu am xutba si digg bi. Bu ko defee nag léegi, waaw, ñeenti sooroor lay doon. Dañu def fi benn, def fi benn, mais dañu ne nañ yokkaat fi yeneen ñaar. Lii mooy aire de prière bi. Aire de prière bi 500 mètres carrés la. Ñu defar ko xutba bu rafet, ndax jumaa tim xutba ci la. Mais bu ñu paree loolu rek du tax ñu bàyyi ko, ndaxte dañ fee war a def ab morgue, war nañ fi def aussi fu ñuy jàppee ak fu ñuy defaroo. Donc bu paree nag clôturer ko. Soo xoolee nag lépp moo nekk nii, façade yi rafet na, lépp daal taar na. Dañuy ñaan daal sëñ bi wax ngeen wax sëñ bi mu ñaanal ñu ba nii ñu defee pose première pierre bi, boo ëllëgee si biir ngeen jox ko caabi ji ne ko sëñ bi jullee ko. Maa ngi leen sant, di leen gërëm, di ñaax taalib yi itam ne leen ku ci am ab dërëm na nga ñëw def ko fii, ndax lii liggéeyam suñ borom la, moom la ñëpp di ñaan di liggéeyal suñ borom. Jërë ngeen jëf, maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Waaw, nee na li ngeen wax ci maam Serigne Bousso mii lu wér a wér la.
Ku am yitte ci yéen la.
Ku am yitte ci yéen la.
Ku am taxawaay la, ku am taxawaay la.
Waaye ku am taxawaay la.
Am taxawaay la ci sëriñ bi.
Ku am yitteel ngeen ko lool.
Kon nag yitteel ngeen ko lool.
Ndax ñun ñi fekkoon na ñu am yeneen ñaari barab yoo xam ne dañ faa waroon teew.
Ndax ñun ñi fekkoon na ñu am yeneen ñaari barab yoo xam ne dañ fa waroon a teew. Ca Touba. Teewal fa sëriñ bi.
Waaye comme lépp mën lépp kenn mënu ko.
Waaye comme lépp kenn mënu ko.
Yitteem ju réy ju ma xam.
Yitteem ju réy ju ma xam.
Ak nu mu xëre ci ñu ànd teewal fi sëriñ bi.
Ak nu mu xëre ci ñu ànd teewal fi sëriñ bi.
Kon nañ bàyyi lépp.
Moo tax ma ne kon nañ bàyyi lépp.
Jëfe ndigal li.
Jëfe ndigal lii.
Waaye sëriñ mi ngi leen nuyu lu bare.
Waaye sëriñ bi mi ngi leen di nuyu lu baree bari.
Mi ngi am mbégte baax ci liggéey bi ngeen fas yéene liggéey.
Mi ngi am mbégte bu baax ci liggéey bi ngeen fas yéene liggéey.
Liggéey bi dafa bokk ci liggéey yi nga xam ne.
Ndax liggéey bi dafa bokk ci liggéey yi nga xam ne.
Dafa jiitu ci liggéey lislaam yi.
Dafa jiitu ci liggéey lislaam yi.
Xam ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Xam ngeen ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ba mu àggee Madina.
Ba mu àggee Madina.
La mu njëkk a def.
La mu njëkk a def.
Mooy wut fa barab daal di tabax jumaa.
Mooy wut fa barab daal di tabax jumaa. Ci kem kàttanam.
Xam ngeen Sëriñ Tuubaa sunu sëriñ.
Xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa sunu sëriñ.
Fu mu masaa wàcc.
Fu mu masaa wàcc.
Donte day wut ay bant def ko jàkka itam.
Doonte day wut ay bant def ko jàkka itam.
Dana ko def, dana wut jàkkaam.
Dana wut jàkkaam. Di fa julli.
Dégg ngeen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci jàkka.
Te dégg ngeen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ci jàkka.
Nee na bu ngeen ko tabaxee.
Nee na bu ngeen ko tabaxee.
Kon dafa xaw a mel ne lu xaw a ñàkk solo ba mel ne kaasum printemps sax.
Ndoonte kat dafa xaw a ñàkk solo ba mel ni luy nuru kaasum printemps sax.
Yàlla dana fay àjjana.
Yàlla dana leen ci fay àjjana.
Kon li ngeen def.
Kon lii ngeen def.
Lu mat a taxawee la.
Lu mat a taxawee la.
Sëriñ baa ngi leen ci soññ bu baax.
Sëriñ baa ngi leen ci soññ bu baax.
Di ko ànd ak yéen.
Di ko ànd ak yéen.
Di leen ci ñaanal.
Di leen ci ñaanal.
Waaye di leen ci soññ.
Waaye di leen ci soññ.
Xam nañ ne am ngeen ci yitte.
Xam nañ ne am ngeen ci yitte.
Xam nañ ne am ngeen ci pësteef.
Xam nañ ne am ngeen ci pasteef.
Lu ngeen naroon def rek.
Waaye lu ngeen naroon a def rek. Na ngeen ko yokk.
Taxawaay bu ngeen ci mënoon taxaw rek.
Taxawaay bu ngeen ci mënoon a taxaw rek. Na ngeen ko yokk.
Mi ngi leen di ñaan baax nag.
Moo ngi leen di ñaanal bu baax nag.
Yàlla dimbali leen.
Yàlla dimbali leen.
Ba mu àgg ak jàmm.
Ba mu àgg ak jàmm. Yàlla dolli leen tawfeex.
Dolli leen xéewal.
Dolli leen ay xéewal. Ba ngeen àggale ko.
Ci nam gën a yombee.
Ca nam gën a yombe. Nam gën a jàppandee.
Kon daal ngeen xam ne.
Kon daal ngeen xam ne.
Sëriñ bi xolam sedd na.
Sëriñ bi xolam sedd na ci yéen lool. Mi ngi leen di ñaanal bu baax itam.
Mi ngi soññ ñëpp itam.
Mi ngi soññ ñëpp itam.
Kon nag yàlla na Yàlla dolli tawfeex.
Kon nag yàlla dolli tawfeex rek.
Bàyyi ñu fi.
Bàyyi ñu fi. Bàyyi leen fi yéen ñëpp. Ba ñu àggale ko jàmm. Ba di ko ubbeek jàmm.
Lépp lu Yàlla diggee ci tabax jumaa.
Lépp lu Yàlla diggee ci tabax jumaa. Yàlla defal nu ko. Defal leen ko ci barkeb Serigne Touba. Kon nag suñu xol sedd na bu baax. Kon nag maam Serigne mi ngi noonu rek. Jërë ngeen jëf, jazakumullahu xayran. Jërëjëf, ñu tàllal. Waaw, sëñ Bousso nee na Serigne Khadim mii na ngeen xam ne seenum Serigne Khadim la.
Ndax lii mu leen defal.
Ndax lii mu leen defal lu rëy rëy la. Te li mu leen wax mooy li am.
Xat a xat la.
Ku xat a xat la.
Lool nag.
Lool nag.
Kon nag bu bàyyee ñëpp defal leen lii.
Kon nag bu bàyyee ñëpp ñëw defal leen lii. Na ngeen xam ne Serigne Khadim mii seenum Serigne Khadim la. Na ngeen ko jàpp te bu leen ko bàyyi mukk. Ku xamut këram na ko na fexe ba xam ko di ko siyaare ji. Jërë ngeen, kon ñu nangu ñaan.
Amiin.
Amin. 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 Amin.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi ziyaare ñëpp, di leen balu xaq, di leen baal àq. Xam naa di dellu si rek ci résumé jataay bi nga xam ne moom la daayira Ni'matu Rabbil Alamin Touba Ndereb amaloon ci pose première pierre bi nga xamante ne moom lañ doon amal tey. Mu nekk ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha, hafisahu llahu wa raahu. Moo yabaloon fi doomam di Cheikh Khadim Mbacke, nga xam ne mooy ki teg xeer wi. Ginnaaw bi mu defee liggéey bi ba pare, ñu julli tisbaar. Fekk na fi tamit kilifa yu bari ñoo xam ne ñu ngi ci gox bi, ñu mënoon ci lim ñu bare bare, waaye comme ni ñu ko waxee rek, lépp lu xaj ci waxtu wi. Waaye mu mel ni liggéey la bu am solo, ndax jumaa la ñu ne moom la ñuy yeesal. Day wane ne kon nekkoon na jumaa, nekkoon na jumaa, waaye bu ñu demee ba jamono toll ci ñu war ko yeesalaati tamit, mu tolloog jamono. Looloo tax ndaw yi tamit ànd ak mag ñi jël seen yéene yëpp mooy defar ko ba mu méngoog jumaa yi xew ci jamono. Loolee nag moo waraloon ñuy teg xeer wi tey.
Di ko teg Sëriñ mun teg ko ci ndigalal Sëriñ Muntaxa ak ndawam loo xam ne moom la fi yebal, mu ànd ak maam Serigne Bousso ci ndimbalul maam Serigne Bousso moom nga xam ne moo féetewook nun ci yoonu Serigne bi ci li nga xamante ne moo jëm ci Touba ak xalifa bi. Bu ko defee amal nañu fi njàngum xasida moo xamante ne moom ak alxuraan moom la ñu ubbee jataay bi. Ginnaaw gi ñu dalal ñi nga xamante ne ñooy kilifa yi ak mbokki dëkk bi yëpp ak mbokki dëkkandoo yi ñoom ñëpp ngir ñu mën a taaral barab bi. Bañ ko defee tamit daayira Zikrullah bi jël na fi kaddu, ñoom i tamit di jàng ay jaarale fi ay Zikrullah, ñu jaarale ko ci Serigne Mortala Diouf. Noonu la ñu nekkee di fàttalente ci jataay bi ak diggante suñu diggante ak sunu borom, waaye suñu diggante ak i tamit liggéeyub jumaa ak i tamit solo si nga xamante ne moom la liggéey néegub Yàlla am ci kaw suuf. Ndax suñu borom wax na ne man bana, yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax moo ko wax ne man bana lillahi masjidan bana allahu lahu baytan fil janna. Képp koo xam ne tabaxal nga Yàlla juma, sunu borom dina la tabaxal kër ca aljana. Yàlla na nu Yàlla defal tawfeex jooju. Loolu it bu ñu ko xamee, ñoo xam ne kon mooy néegub sunu borom subhanahu wa taala ci kaw suuf, te moom bu doon wàcc tamit fii lay wàcc. Bu ko defee loolu moo waral ñu bëgg koor gi def nu méngoog jamono. Te it waxees na ne juma waruñoo dem ba kër yi di ko gën a jekk. Kon bu ñu yeggee ba kër yi yegg fi mu toll, day mel ni fa mu nekkoon jamono jama fay nekk amoon na solo lool, mag ñi liggéeyal ko fi daj ci lu ne. Kon bu nu Yàlla dimbalee ba nu yegg si ñun gone yi, te it tamit ñu gis ne dëkk bi dëkkuwaay yi soppeeku na, kon day jaadu kay tey jumaa ji soppeeku. Looloo waraloon jotaay bi ñu taxawaloon doon def li ñuy tuddee pose première pierre. Ñu xam ne nag wa annal masajida lillahi, juma Yàlla rek ko tax a dugg. Wala fala tad'u ma'a Allahi ahadan, wala su fa tudd keneen wala ñu fay fàttaliku keneen wala ñu fay fàttaliku leneen te Yàlla rek taxut ak yonent bi, sëriñ ak yonent bi, waaye Sëriñ Tuuba. Day mel ni loolu moonu dajaleen. Wa iz yarfa'u Ibrahima alqawaida min al bayt rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Yoojee ci la ñu nekkoon tey. Kon Yàlla na nu Yàlla nangul liggéey bi. Mu mel ni kon liggéey bi tamit dana soxla ndimbal loo xamante ne day bàyyeekoo ci doomu aadama yi. Mu mel ni kon secrétaire général yi nga xamante ne moo yore wàllum liggéey bi, ku ci bëgg a barkeelu mën ngaa jokkoo ak numéro yi nga xamante ne moom lañ ci bëgg a tudd, muy Baye Badara Diag 77 233 30 83 ak Serigne Jibril Sarr 77 646 21 53. Numéro compte banque islamique bi mooy 079 011 032 531 123 970 01 38. Loolu mooy numéro banque islamique bi nga xam ne ku ci bëggoon a tàbbal saw ñax mën nga ko faa jaareel. Ñu ngi ziar ñëpp, di ci woo ñëpp, kon ni ñaan Yàlla mu defal nu tawféex ba kenn ku ci nekk loo ci def nag it xeebuñu ko, waaye tamit loo ci def yéemuñu ko. Boo amee milliard indil ñu, ñu def ci. Boo amee ab dërëm yi tamit indil ñu def ci. Waaye nag saari'u daal ila magfirati min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardi uiddat lil muttaqin. Yàlla na nu Yàlla defal nag ñu am ci tawféex jooju. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.